Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen dalal jàmm, di profité ci occasion bi suñ première sortie, di leen baalu ak tey, di leen baalu ak, di ñaan Yàlla ñu koy teewee at yi bari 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 barke Seydina Mohamed. Di leen remercier encore seen fidélité ak jàppale bi ngeen ñu jàppale. Tey nag dañoo ñëwaat suñu kër, suñu kër kilifa, suñu kër yaay, suñu kër mbokku taalibe, Soxna Aïda Saliou. Moom la ñu seet si tey après ginnaaw koor gi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni d'abord mooy actualité bi xew. Di sa topp nag, xam ngeen ko, mooy liggéey bi ni mu ciy jëmbalee doomu aadama yeeg jaam yi, comme ni ñu ko tàmm di defee rek. Waaye bala ñoo sori, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen, ñu soog di tàmbali waxtaan bi. Yaay booy, ñu ngi lay jaar.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamina. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal sama buntu ci Sëriñ Touba Seexul Xaddim di Sëriñ Mountakha Bassir, di ñaanal sama sanga ba Sëriñ Saliou, yal na Yàlla yokk ay leeram. Waaye di ko ñaanal Cheikh Béthio Thioune, jaamub Sëriñ Saliou ba, yal na Yàlla yokk ay leeram, yàlla na taseeg sangam bu tedd ba. Waaye di ñaanal àdduna sépp, àdduna international. Soxna Aida mi ngi diaspora, mi ngi Sénégal, mi ngi international. Bébé bi am 1 an wala bi am ka am 60 ans ba ka am 100 ans, waaye maa ngi lay ziar, waaye ndax gëm naa ne sa xol a ngi ci man, ndax gëmal ne maa la gën a bëgg. Internet yi bàyyiwuma kenn, télévision yi bàyyiwuma kenn, cofeel, xarit, soppe, yëg-yëgu bëgg Soxna Aida rek, jàppal ne maa la gën a bëgg. Sama doom Wally Seck, maa ngi lay ziar. Waaye di nuyu sama turandoo, kenn ci man, Soxna Aida Saliou moom Cheikh Béthio, maa ngi lay ziar, sama xarit, sama soppe, teraanga ci man. Jërëjëf sama sponsor bi.
Temps yi gis naa ni moom nga jël.
Non, dama ko jël ndax man ba ma àndi ba ma dalee dem ba léegi maa ngi dem ak Saliou, te mun maa bëgg Saliou bàyyi Soxna Aida. Ñaari seex lañu, ay jumelles lañu.
Mais nu mu demee noonu seen diggante yéen ñaar?
Cofeel, cofeelu turandoo, cofeelu bokku sëriñ, cofeelu bernde, cofeelu mbaax, cofeelu bëgg Sëriñ Saliou.
Mais critique yi ñu siy dégg nag?
Dafa am ñuy critique.
Ah, am na ñu
Ñooñu dañoo am problème rek, dañoo am problème mu desee bëgg Saliou rek. Mais pour critiquer sama diggante ak Soxna Aida, nañ dem tëri.
Bëgg Saliou kay, ma jàpp ne ci ndigal la njëkk a tàmbale, ndigal.
Ndigal.
Ndigalul kilifa, ndigalu sëriñ.
Waaw, ndigalu sëriñ.
Waaw.
Soxna Aida Saliou.
Waaw.
Kuy sëriñam? Cheikh Béthio.
Cheikh Béthio, waaw.
Cheikh Béthio kuy sëriñam?
Sëriñ Saliou.
Sëriñ Saliou. Cheikh Béthio moo ne woon Soxna Aida, yaay man maa yow, dëgg-dëgg jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man, te mënuñoo bëgg Saliou bàyyi Cheikh bi, te Cheikh bi la nu am mooy sunu acteur ci Sëriñ Saliou. Kon kay lan laa def? Xanaa bëgg li Sëriñ Saliou bëgg rek. Yow da ngaa bëgg a indi coow.
Parenthèse la woon. Yaakaar naa ne explication yooyu mu ci indi leer na. Mais yaay booy, dañuy dugg direct ci le vif du sujet, comme ni ñu koy waxee, ci mbirum Wally Seck ak Ameth Thiou, di magam, di danseur am. Donc Ameth Thiou, ci korite gi mu daal di def benn sortie, wax ñu ni vraiment xolam seddul ci Wally, kontaanul ci Wally. Explication yi nag soriwu ci, mais nee na daal xolam seddul ci Wally. D'abord yow, sortie boobu ban jàngat nga ci am?
Ameth def yëfu cuune rek, yëfu xale.
Ah bon?
Ah waaw.
Nit ko am lu ko metti wax ko, nga ne yëfu cuune la.
Non, xam nga nit mën nga am lu la metti. Ameth tey jaadu na ci dugal Wally ci néeg, dóor ba muy bëggatee, kenn du ko fa fekk ne ko lu tax.
Dëgg la.
Ndax moo ko wax depuis Papa Thione la ba ci Wally, ba muy ànd ak Papa Thione ba Wally lu tuuti la da leen a fekk màgg ci ba Papa Thione dem dénk leen njabootam. Kon ñoom waratu génn ci spectacle lu toll ne télévision ak micro di leeral lenn ci seen digganteeg Wally, lu dul Wally moo mën a way, Wally moo jantal say sunu doom ji fi mënu yóbbu ci musique. Ah, ak ñun kat dañu koy dénk àdduna si ak ñu laal Wally, ñoom ñu génn. Loolu rek lañu am pour génn ci internet wax ko. Mais Wally damaa kontaan nag, damaa mer, ñun dañoo déglu loolu ci ñoom ak Wally. Wally papa bu ci toog ba tey naan damaa mer ci Wally, kan moo lay nax? Ñun dañ laa mën a nax? Ñun mënuñu laa nax. Mi ngi mel ni ay mu génnoon rek di critiquer Wally, ñàkk fayda gënu ko weesu. Ndax Wally fu mu war a egg ak ñu tey sax egg na fa ak ñoom, waxantuma la ñu démb. Ah, mais dafa am loo xam ni neexut a dégg ci nopp, waaye bu nu waxantee rek te dëgg rek tax, te Yàlla rek tax. Ndax man nee naa leen du ma wax lu ma gëmul, du ma wax lu ma buggut, du ma wax lu amut. Sëñ Touba defal na ma lépp. Waaye ñoom bu Wally demee bay sant wala muy bëgg, ñëpp daw di bëgg ji Wally. Wally xale la, Wally li mu yor attanu ko. Wally mémoire am, boo bëggee dëgg-dëgg, bu dul woon ndimbalu Yàlla ak doole Sëñ Touba gi ak ni mu mel ci xolam ak rafet xol ak yéene ji mu am, kon kenn waxatu ko. Mais ku nekk bopp du yan, waaye xam na lu bët du yan, waaye xam na lu bopp attan. Nañ waxante dëgg. Man tey, man Soxna Aida tey, su ma dee kaas Wally, Wally, Wally lii, Wally laa, ku ma fa fekk man la war a yedd wala ñu dóor ma ba may bëgg a dee. Ndax man mënumaa xam tey baax na, suba nga ni bon na. Mënumaa gëm ciment laa benn yoon laay tooy.
Vision bi ma am ci micro mooy vision Wally. Moom rek laa bëgg. Ba ma koy bëgg xaaruma ci lii yëpp. Te balaa kenn laal Wally di nga jaar sama kaw jàll. Jaaga mi yaayam sax mayuma ko dara ci Wally ba ciy may keneen ci Wally, ndax pour man Wally man maay ndeyam, pour man Wally man rek maa ko moom. Waaye yaatu na ginnaaw yaatu goo xam ne man ñëpp am nañu yaakaar ne ci sama digganteeg Wally naka maa ngi koy wone Wally sama doom di ko noddu ci àdduna sépp. Tey bari na ñoo xam ne tey ku ma xam rek man Soxna Aida soo amee sa soxla bu war a dem ci Wally mën nga koy diis. Li ma war mooy faj ko te duma xaar Wally, lijjanti ko te duma xaar Wally. Waaye fu ma taxaw Wally war naa rafet a rafet a rafet ba Wally du fa def ñaaw ñaaw, Wally du fa tilim. Kon kooku bu la loolu waree nga war cee jiitu. Wally ñu démbam ñooy dalal gani tay yi. Wally ku ko munta dimbali ci dagganu tayam yi, mën koo dimbali ci niti tayam yi, mën koo jàppale ci ñi koy doog a xam, mën koo jàppale ci yaatu ginnaaw, kooku bëggoo Wally.
Kon da nga jàpp ni ganu tey yee déranger Ameth Thiou?
Non, ganu tay yi bari na ñoo xam ne mënuñu supporter gani tay yi.
Ah bon?
Waaw, parce que man mii tey sama kër gii dama koo xal ci sama bopp. Man tey fi ma toll ci réew mi, samay doomi bopp man dama leen di xañ jox ay nit. Galo ñaata at nga ma dala interview? Galo àdduna sépp xam ne ñoo bokk Serigne Saliou, ma ak yow sama doom nga. Mais Galo tey yenn saa yi ma am conférence de presse, Galo yow du ma la woo, mais doo ma mere. Galo yenn saa yi nga jox ay site sama nit sama numéro pour ñu woo ma, nga utal leen audience si man pour ñu jël ma interview, te yow du ñëw. Mais ku xamul da yaakaar ne maa Galo yaa problème, mais du yaa problème, parce que danga maa bëgg a jàpp sama liggéey pour mu yaatu, da ngay ñamal ñi ñëw tey. Mais loolu ku ko munta xajoo, ku ne yaakaar nga ni tey yaa war a doon papay Wally. Waaye xanaa papa Thione dee gën a gore, xanaa raqam yi kenn déggul dañoo gën a gore. Waaye yaayam ji bàyyi ma ak doomam ji ma ciy wax subaak ngoon te Wally yëgul tinut, xanaa moo ñu gën a gore.
D'accord.
Nit ñi nañu yeewuwaat te bàyyi lu leen naqari ñu laaj micro, lu leen métti ñu laaj micro.
Mais moom nee na moo Thione ñoo yem jikko, moo tax lu ko naqari da koy wax directement.
Mën naa yem ak jikko coon coono coon ba jàpp ki coon reyaloon xar. Moom bu nuroo jikkoy coon, Wally doon baayam, fulla gi, mature bi, jom ji, diñ ji, personnalité bi. Gis bu fekkee da ngay ànd ak nit 20 ans, bis ñëw nga taaj ko ci pénc, lu la naqari nga génne ko ci pénc, ki ñëw tey sax moo la ëpp doole ci moom. Parce que man gis naa xale yoo xam ne ñi ngi ci Wally, mais diñ nañ diñ goo xam ne buñ doon tibb tibb bu tàng di ko sex sax duñu ŋaang. Te Wally dimbali ko, yokku ko doole, muy man muy sama moroom, mooy Wally mën naa way. Boo amee looy wax Wally ci suuf nag, nga woo ko ci suuf, wax ko ci moom ci suuf. Ku gis Wally jafewut, wax ak Wally jafewu ko, yéeg a goo seen ñun la bul yéeg, kon looy kontaan ak looy mer? Nag wu ñuul ku ci am soow mu weex war a sant Yàlla. Wally ndaw la, kenn xalaatul woon ne Papa Thione dina fi bàyyi doomam ji dem. Nit way na fi eggaleegut sax benn wayam, Yàlla tëj buntam. Wally bu yëgsee ba fii sant Yàlla la ak xolam lu ko Yàlla fay. Kon waruñoo egsi fii di mer.
Ok, kon daal génn googu yow jàpp nga ni waru ko woon a def.
Jaaduwul nga naan ma nag waru koo def, dafa jaadu.
Mais est-ce que du Wally tamit da koo tooñ tooñ goo xamante ni mënu ko toogaale?
Lu ko Wally mënta faj, lu ko Wally, est-ce que yëg na lii mu wax ci internet bi?
Ah, bañ a ko yëg.
Bu ko yëgee tamit, est-ce que moom dina ko def dara?
Ah, xanaa déggoo tontoom.
Xanaa xamoo ne Wally wax ju ñaaw da koy tax a gën a sawar.
Nee na coow li coow li mën a de.
Kan?
Keroog foog.
Coow li coow li moom la, coow li day gën a bëri de. Gaa yi waxagun ne ku amul maîtrise, amoon ndimbalu Yàlla. Li ngay courage ci moom courage wul ba dëgër këcc.
Est-ce que du sa doom jee sikk kon nii soxna?
Kan?
Ah.
Mais coow li faaw mu bari.
Ah.
Da ngaa fàtte les Michael Jackson du Sénégal 2023, Michael Jackson laa yore tamit.
Waxoon na moom.
Jackson Seck laa yor, coow li day bari de.
Mais dañoo gis ni peut-être Wally.
Yal na Yàlla laf cat rek.
Ñi mu gën a mën a.
Yàlla may ko xolu muñ nag.
Amin, dañoo gis ni dafa yor
Barke Seydina Muhammad, yal na ko Yàlla may xolu muñ.
Amin, amin.
Waaye kii moo gore waay.
Dañoo gis ni dafa yor jikko ju jikkoy yonent, maanaam ñi ko gën a mën a xas ak ñi ko mën a gën a saaga, ëllëg ci biir ñoom lay jëlaat fataat leen, téye leen ci boppam. Est-ce que du Ameth loolu la jàpp ni peut-être mooy solution bi gën a gaaw pour Wally déglu ko ci li muy wax ak moom wala li mu soxla ci moom? Ndax dañoo fay gis ñu bari ñoo xamante ne dañ daan xas Wally, léegi ñu ngi ci wetam di ko tagg, te jàpp nañ ni peut-être wax yooyu ñu daan wax Wally moo tax Wally encaissé leen, téye leen. Est-ce que du Ameth système boobu noonu la bëggoon a doxal ak Wally?
Si moom dafa dëkk ci kër gi, oto bi wàcce wu ko fi de. Ki ñëw ci ngéntal yi ak ku ñu invité ci ngéntal duñu benn de. Waaye boo demee ñi ñu invité gën laa defarub toogaay, yow mi dëkk ci kër gi war ngaa xolaat sa bopp. Déggoo ma de.
Dégg naa la.
Dégg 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 dégg.
Wax laa wax nag, déggin la laaj. Ki dëkk ci kër gi, bokk ci kër gi, xam kër gi, miin kër gi, bu bokkee ki nga xam ne bala muy ñëw fëgg, kooku dem ba gën laa defar toogaayam, war ngaa xoolaat sa bopp.
Mais nekk na biir Ramadan, na la nar a demee après sortie bi mu def?
Xanaa xaaroon retraite rek nag.
Xaar la.
Retraite.
Kon na ko bëgg a retraité teg ko ci.
Non, déedéet, bu dee dafa dem ba nar a mer, na laaj retraite, retraité ndànk ci mu rafet.
Mais Ahmed mën a fecc, nekk ndaanaan, mën a sañse, nga koy xaar loo retraite?
Waa, xam nga mag loo mën a supp jaleñ supp jaleñ, xale gën laa mën a supp jaleñ. Amady Badiane day fecci, ku mën la, waaye day toog sax léegi di seetaan xale yi, mu nga am beneen vision ci biir Ramadan, jéem a diriger xale yi. Papa sax bu dee xool doomam, gis ca la ko neex wala lu ko neexut, ndax xale moomin la, waaye xale moomin la. Waaye sama doom ji nag, wax dëgg Yàlla nag, macha Allah nag, jàq rek nag di ko bëgg rek faaw nag tamit nag day difficile de. Jàmbaar dafa metti de, barki Sëriñ Saliou. Man nag Ahmed sikkuma ko, ah, parce que ni mu toll rek la def.
Mais lii nga wax bu dul sikk lu mu doon?
Non, sikkuma ko, ni mu toll rek la def, dafa juum. Bu xalaataatee man leen man dina regretter.
Ah, man kay ñëwaatam biir Ramadan moo nar a nekk sam problème.
Non, day ñëwaat.
Wax li ngay wax.
Parce que ñoom ñëpp ko bokk.
Ah, kon li muy wax ni kenn mënu koo génne biir Ramadan.
Waa, mën naa moom sono yi, est-ce que moomu Ramadan tamit mën na koo jënd ci suuf te kenn du ko xam? Mais yëpp après famille la, xam naa dina ko régler. Ah, waxal la nen, laaj ma leneen.
Dama gis nga def benn vidéo TikTok, ngay wax ni mënoo doon lu bàyyi.
Mënoo doon sa baay doon bàyyi jàmbur. Waxuma doonu de.
Doon.
Doon sa baay doon bàyyi jàmbur.
Loolu mooy lan?
Xamoo ko?
Non, expliquez ma.
Wally fexe na ba bokk ci Papa Thione, nekk doomu Papa Thione.
Waaw.
Li papaam jàngoon, lettre bi, bi mu ñëwee da koo liir. Lettre bi bàyyam bindoon, bi mu ñëwee dafa liir lettre bi. Yow nag munoo bàyyi sa lettre baay ñëw di liir lettre baay jàmbur, munta nekk.
Ah.
Waxin la, déggin la laaj, borom xeli sell yi nañ ko likkite. Laajal ma leneen, waaye nañ jóg ci boobu gaam.
Mais moom papa moo ko coono ko yar, coon papaam la, mën nañ.
Ni daal bu la yaree rek dangaa war a ñëw rek coppati.
Yor jikko dafa.
Coppati, jëlal ma, laaj ma leneen yow man.
Soxna Aida mooy noonu digganteem ak Waly moom, xam naa ne ku bëgg jubóog moom rek bul laal Waly, ndax moom boo laalee Waly rek.
Non, laal nga Waly mooy laal nga sama xol. Duma ko nëbb. Sëriñ Saaliw xam na ne billaahi wallaahi tallaahi, xawma lan la. Nattu dal na ma ci, nattu dal na ma ci, waaye nattu bu sedd xol. Lii nag moo jiitu yu dem yonent, moo jiitu lépp ci àdduna. Barki Seydina Muhammad. Ndax léegi sax am na foo xam boo fa jaaree nit sax, boo waxee day mel ni dafa am lu tax.
Effectivement.
Waaw, mais daal bëgg gi moom na ñëpp bañ a mer te xam ne bëgg gi daal moom ku ko bëgg daal nañ ma ne waalee jantal moo mën a way dig si door baa ngi ñëw, yeneen yaa ngi ñëw, fu mu dem fees na. Man loolu rek laa bëgg di dégg.
Kon moom Kon boog Waly mën a woy moo jantal, ndax sama déwénal ñëw amul benn problème.
Nañ ma ci dimbali daal.
Donc Waly noonu. Mais yaa boy, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sa métier, nekk sa liggéey depuis ay at nii, yaa ngi def lii te wàccoo. Maanaam niveau bi am na ñoo xamante ni ñu ngi ci woon il y a 2 ans, mais niveau bi wàcc nañ, kenn déggatu leen, mën nañ cee lim ñu bare bare. Mais ba tey yow yaa ngi gérer li nga xam moom mooy gab bi. Lan mooy secret bi?
Secret bi du dara, mën la, damaa mën. Bi ma juddoo laa commencé. Bi ma juddoo am 8 ans laa yor xoltu gerte yi di seet. Yàlla di ma ci dimbali nag. Léegi boo dee gis may génn internet sax, GPR laa daal, maanaam dama nekk koo xam ne damay génn pour joxe ay kii rek, ay moral, yeddaat xale yi, yeddaat ndaw ñi. Waaye liggéey bi ak li ma yor nii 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 xajatul sax boole kook internet.
Effectivement.
Parce que dama saturé. Yow gis nga bi nga ñëwee ba léegi dama xat, parce que diaspora bi neeñ man duñ ma bokk. Saturé naa ci GP yi yóbbu bagage, saturé naa ci ñi ma war a jot joxe seen xaalis war a mën a leen seetal, saturé naa ci njëndum pommade mi, saturé naa ci butéeli jaay ma. Te yaakaar naa depuis âge de 8 ans ba léegi maa ngi seet. Te saa yu ma xëyee galo di sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Te ku ma am rek boole nga ma ak koo am. Li may wax ne yéen ñi bëgg Waly, xam nga bëgg xale, am na ñu nekk ci at yoo xam ne ba léegi amaguñu visa. Yow réew mu la neex wàcc, waaye sant Yàlla la. Waay ku baax ku ne xam na la.
Ku kontaanul ci ni la Waly def, yow taxaw nga nee naa xam ngaa Waly rek, yow mbégte la. Boo esatee Waly rek mu tudd sa tur ci anniversaire rek, li ngay yëg loolu doy na ci xol bu sedd quoi. Nañu waxante dëgg waaye nañu nangul nit ñi. Gis nga nit, dama bëgg kuy nangul nit. Man tey sama liggéey bi fi mu toll, bari na ñoo xam ne su ma duggee ci seeni 18 rek wala ma wax ci ñoom sax buzz la quoi, parce que dama koy jaay, man dama koy jaay. Man vidéo anniversaire rek 30 000 la.
Ah bon?
Waaw, yo sama aar bi ma koy jaay 30 000 la vidéo anniversaire.
Très bien ça. Mais ñu ñëw ba tey si ceet gi, mbirum ceet, parce que ñi koy def bareetul léegi. Yow ci
Ñi mënul ñëpp dem nañ nag, yow tamit Yàlla loolu jarul la.
Da nga jàpp ni yow mën
Ñi fi ñëwoon pour jaar dóor dem pare nañu, dem nañu, parce que fi mu nekk fan la ñuy dóoratee? Mënuñu.
Kon yow mën nga seet?
Kan?
Yow.
Galo, ma dama lay seetal ba wax la kañ ngay faatu.
Lan?
Boo bëggee ma wax la yow kañ ngay faatu.
Non, non, mère.
Ban jour lay tombeel, ban heure lay tolleel. Nee naa la man damaa juddu. Gisoo sama bopp bi ni mu toll? Xool sama lex yi. Galo, man comme pettaaw, comme këll, forme këll laa yor. Seet rek laay def. Galo, bi ma tàmbalee ba léegi, réew mi fi mu jëm ba fi ñu egg, nañ dem samay vaar ñu seetaan Soxna Aïda Saliou doog a ñëwaat ci tey ci réew mi ni muy doxee.
Loolu moom dëgg la.
Galo, à âge de 8 ans laa tàmbali. Bi may juddoo dañoo dem ba di ma tudd, avion bi ne réel daanu, imam bi teg ma jéggi ma daw. Déggoo ma de, sama xaru tudd kenn reyu ko. Moo tax saa yi may def sama anniversaire rek rayaat xar mi, ndax dama yaakaar ne sama xar mooy xar yi di mbëkke ba léegi. Galo, damaa mën seet. Galo, man su ma jàkkaarloo yow nii, ma am envie wax la rek lu ma la bëgg a wax, mën naa la koo wax. Te boo ne jàkk sa bopp xam ko, du ma la laaj sa tur, du ma la laaj sa sant. Galo, du ma la laaj kañ nga judd, du ma la laaj luy sa soxla. Galo, mën naa laa xool bu dee da ngaa sori nekk international, sa tur rek laa lay laaj. Galo, ma wax la sa vie, ma wax la sa vie, wax la sa tàmbali, wax la sa mujj. Loolu nag Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Loolu du ay pexe.
Mais seet gi amul kenn koo musa woo seetal ko mu ne la non, nga baal ma waaye soxna si vraiment gisoo ma?
Galo, man ku ma mës a seetal bala maa pare nga ne ma soxna si doy na, doy na, doy na, doy na, doy na, wuy sama ndey, wuy sama ndey. Man bugguma sax nga xam ma boole ma ak nit. Dama bëgg nga woo ma rek en direct rek, xamoo ma, xawma la.
Nga jëflanteeg moom.
Galo, su ma bokkee yow oto, xool la ci oto rek, wala ma taxaw ubbi samay vitrine oto xool la nga sori ma la nga su ma la woowee lu ma la wax demal nga def ko.
Allahu akbar.
Galo, man damaa mën. Galo, man damaa juddu ci, du maa juddu ci ay kàngam.
Kon seet gi daal yaa ngi ciy def yu doy waar.
Man seetandoo ma kenn Galo. Xale yi di fo naan en ligne direct, naqar bu dëddu, xel ñaar, yaakaar bu tas, ku ñuul ke ku xees ke. Non, yooyu mooy waya waye ak génn. Su ma waxee dara ba pare nga jàpp sama vidéo seetaan ko semaine boobu yëpp, ci loolu ngay jaaraat di ko dagg-daggee. Non, non, seet gi nañ ko examen.
Ah.
Ku bëgg ñu fat ñu ñun ak quatre seetkat wala juróomi seetkat ci néeg, ñu wax ñu réew mi nan lay demee ba ci cappaandaw ga. Ku ko ci wax bu parewul ñu tëj la prison.
Déet waay.
Non, lii mën nañ ko examen.
Si.
Fi seet gi toll, parce que ay noble lan de. Seetkat yëpp ay VIP lan.
Dëgg la.
Boo solee carax yu xomaag di xulleeku, boo seetee 2 weer génn ci internet bi ñu filmer la, nga seet wax say lakk-lakk guddi nga sàngoo sokol, bu subaa bu ginnaaw subaa da ngay xaaj jaaral commencé keneen ka lam sa lakka wiikar wiikar na nga dugg ci. Fi seet toll mennum Soxna Aïda Saliou mooy social, génne ay millions, 15 000 femmes la 11 mars ma teg ko ci digg mbedd mi di sargal jigéen. 2023 yëngal naa réew mi. Fi ma toll la diaspora nee nañu mën a boo demee Angleterre ñu ne Soxna Aïda la, nga dem Brésil ñu ne Soxna Aïda la, nga dem Danemark ñu ne Soxna Aïda la, nga dem New York. Man rek maay dem di tukki ne avion bi bis sàngam dal sàngam aéroport bi laay wàcc. Kuy tukki da ngay làqatu. Te dëkk bu ma dem dañ maa woo.
Effectivement.
Man sama réew rek laay nekk, te ci sama biir kër laay seetee nag, lu yow ma appartement.
Dawoo daal maanaam yaa
Ci sama biir kër, ci sama biir njaboot, Parcelles unité 3 génnuma ko, fi laay vaayante. Fi la lépp di leeree. Waxal, laaj ma leneen.
Donc comme ni ngeen ko gisee, numéro baa ngi noonu di jàll au bas de l'écran. Yéen ñi nga xamante ne am ngeen ay soxla, bëgg a woo Soxna Aïda mu leeral leen, ñi am problème mu tukki ak jafe-jafe yi daal, ma mbirum seet daal, lépp loo xamante ni ëmb na seet, woo leen ko, numéro baa ngi noonu. Comme que nee na daa mën, woo leen ko direct, yéen di ngeen ci am dara lu leen leer ci seen bopp yi. Waaye dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy problème mu kër yeeg feebar yu ndaw ndawaan yi nga xamante ne day dal gars yi ba far leen di leen yàqal wala mu leen di yóbbu fa nga xamante ni Moom mooy Labisina. Ñu ñëw d'abord ci pommade bi. Pommade bi, Soxna Aida, am na ñeneen ñoo xamante ni indi nañ fi ay mbirum pommade, ay mbirum góor ak yooyu.
Bàyyi nañ.
Ba kenn déggatul sa.
Bàyyi nañ, bàyyi nañ. Léegi xale yu ndaw yi. Léegi xale yu ndaw yi. Ñoo waaw, parce que ki yor xaalisam moo bëgg ko nax. Boo imaginer tey xale bu góor bu toog ci jataay waxtaan, dégg nga ñu ne Soxna Aida pomaatam yee baax. Soxna Aida demoo ma faj. Yow nga jël gee ci làng ga rek, quitté rek, dem jënd karité jàmb ruyal, jënd say pot ransale, génn dem ubbi sa benn Facebook wala nga ubbi sa benn TikTok, commencé di jaay di wax. Nañ dem VAR 2020, dem 2021 rek, li gën a jege rek de, waxuma 2018, waxuma 2017, waxuma 2019, waxuma loolu yëpp, mais nañ dem rek ci 2020, 2022, 2023, ñu ubbi compte yi, xool compte yi ban date la am, xool sëriñ si fi ne woon ay sëriñ lañu ak kañ lañ commencé jaay pommade. Feebar bii nga xam ne mooy awra bu gàtt wër na àdduna, mais kenn amul woon pommade de, kenn amu ci woon solution. Bi ma génnee solution depuis ñaata at ci àdduna, ay at yu bare bare bare, nga xam ñi doon gàtt li ñëpp yokkal naa leen la ku ne génne pommade. Xale yaa ngi jaay pommade, ma ñaay pommade 10 000 am na, pommade 15 000 am na, pommade 17 000 am na, 21 000 am na, 30 000 am na. Léegi yéen ngeen di yónnee rek, ñu leen di jaay rek, ngeen di diw rek, infection tubéy rek. Fi mu ne ñëpp am problème mu tubéy, wokk wokk, xaas xaas, ŋaas ŋaas, kenn amatul we, tubéy yëpp wokk nan ko parce que jaay nañ leen lu bon, seeni tubéy yàqu na.
Mais fan nga teg ne li nga jaay baax, ñeneen ñee bon la?
Non, boo déggee ma wax la, dama ci am ay preuve.
Waaw bon.
Dama gis ñoo am infection ñëw, dama gis ñoo xam dañ ne dañoo jënd pommade, ñu yokk, ñu defal leen, mu def leen ay picc yu sew, ñii ñu def ko, ñu naan seen yëf yi dafa gën a yéeg, dafa gën a dellu, parce que xamuñu. Lii dañ koo mocc, liggéey ko liggéey bu mucc ayib. Gis nga liggéey bi, xol bu set daf ciy joué, mën daf ciy joué, ndono daf ciy joué, waaye mbirum Yàlla daf ciy joué. Mais léegi Sénégal ñoo bëgg ku leen nax, na gën a yomb, na gën a baax. Man sama bagage jot ci sax yombut, sama bagage jot ci sax yombut. Bu gis pot bi rek, gis ko pot bi ni man toq laa lay jaay, waaye da nga gis ku def potu 2 kilo jaay la ko ñi 2000. Waaw, parce que 240 la jënd. Yaa bëgg ku la nax. Man samay numéro musuma ko changé. Sama biir kër laay jaayee pommade, amul intermédiaire. Sama secrétaire mbaa man en direct, te boo ko ne jox ma Soxna Aida, mu jox ma la, parce que ma ngi ci sama wet. Te jigéen la, oma secrétaire bu góor. Sama njabootu bopp ñooy sama secrétaire ci sama wet. Liggéey bu set, liggéey bu mucc ayib. Ñu liggéey leen. Boo ma laajee lan moo la dal, ma laaj la lan la. Boo ma waxee sa feebar, ma xam lan moo lay faj, ma faj la. Ballonnement, prostate, ndigg buy metti, fatiguement général, hémorroïde, ngelawal suba ak ngoon. Leen saa jabar ngelawal, jëkkër ngelawal, ngeen toog kër gi di ngelawal, ngelaw loo xam ne day génne air dong, kenn du xam kana. Loolu jeex na ak Soxna Aida Saliou.
Mooy butéel bi.
Mooy butéel bi, jabet. Fi mu ne maa ngi defar, damaa jeexal. Jabet, suukar, stress, prostate, début de prostate. Xale bu tuuti bu ndaw buy fawee awraam ba saa yu xëyee day am maniiroom buy sotteeku ba dem ba maniiru bi day oyof toy, dootul am sax lu ko mën a téye pour mu jël ëmbal jabaram wala dara. Yooyu yëpp am na ay saafara, lépp kenn du ko wax na. Su ma ko waxee ñu photocopie ma. Ku ma woo ci samay numéro rek, ma wax la say jàngoro. Su ma jotee sa tur rek, wax la la daal.
D'accord.
Waaw.
Numéro baa ngi noonu di jàll au bas de l'écran fii ci seen chaîne préférée Univers Info TV. Tàmm ngeen dañuy topp ak Soxna Aida Saliou, macha Allah, vidéo bu ñu dugal du def sax 3 jours mu egg plus de 100 000 personnes yu ko seetaan. Mu doon liggéeyam boo xamante ni rafetlu noonu ko trop trop trop. Waaye tamit jotaay yi nga xamante ni dama koy def ak moom, yéen internautes yi moom ngeen gën a préféré yeneen jotaay. Suñu jotaay la gars yi di topp, loolu moom dafa leer. Donc Soxna Aida, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan ci dalal encore bi ñu dalal fii ci sa kër. Ñu lay bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi, ñu joxante rendez-vous bi beneen incha Allah.
Waaw, saa yoo leen mën na mais ak saa yoo leen ko soobee ak saa yoo leen bëggee xool, boo leen demee ci sama site bii rek, vidéo VAR yaa nga fa. Ku bëgg a xam Soxna Aida dëgg dëgg dëgg, demal VAR. Foo tàppee Soxna Aida Saliou, ñaarey génn, moom Cheikh Béthio, moom Serigne Saliou ak mu Soxna Aida Saliou mu vaillante. Boo tàppee di nga gis lépp, Soxna Aida Saliou vaillante. Boo leen tàppee di ngeen gis lépp. Ngeen dem VAR, tàmbali ma ci kaw ba ci suuf, jàngat li xew ci réew mi, xool date bi, dee leen xoolaale date yi nag ak heure yi. Kii la, man la, waaye yéen a ma moom, yéen a ma safoo, yéen laa bëgg, yéen rek laay topp. Man Saliou rek laa bëgg, Saliou rek laay topp. Dëgg la nag li ma wax, ku ci bëgg am lu leer, bul jàppee li may wax ci xol, dégloo ko ak xel mu sell, nga déglu ma ci bu doon yow. Man loo xam ne mbub moo xam su ma ko solee du ma jot, du ma ko solal ku Yàlla bind. Nañ delloo si xol yi tey bàq jàmbaar yi ngir yambari góorgóorlu.
Di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal nu sutura. Waaye nag ku namm samay yëf rek mën nga maa woo. Yow mi nga xam ni sama xëy na dangaa jalousie ci li ma mënta mënoo ko, waaye merci beaucoup, waaye balu naa la àq. Waaye yow mi ma sopp ngir samay kàddu wala ci teint bu ñuul bi wala ci noo ma bëggee rek, man bëgg naa la ak yéen ñëpp, yéen a moom. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup.